Bàyyi ko xale yi, wuy ma, bàyyi ko caga ju sew ji, ñoom danañ ko génne. Ñi koy génne ñooy yéeg ca live am di ko tapateel, ñooñu ñooy génne vidéo bi ba pare ñëw naan ko massa.
Man kay du ma ko génne, wax dëgg
Naan ko massa, naan ko xoolal lii, njëkke woo ko fi, mujjee woo ko fi, ñoom la ñoo koy ba pare bu ñu wëlbati ko ñoo koy partagé seen biir di ko joxante. Yow xanaa xamoo ñii? Ay yow tamit. Ay.
Non, ba pare man damay dégg si suba ba tey maa ngi dégg ñu naan am na ku taatam génn, am na ku taatam génn, mais comprendre ma woon quoi.
Ah.
Man comprendre ma woon, ndeke moom la woon, man xaw ma ne Mimi la.
Mama Diatta daal maa ngi lay bàyyi ci kanam, xamal naa la ñaar daal moom.
Ayca waaw.
Àddunaa ngi noonu.
Jaajëf.
Moo baax ci xale bu réew de.
Rek na doon lu baax.
Yee, na doon lu baax, mi ngi nii, fay baa ngoog.
Mu ngi nii, waaw. Lu waaye di leb rek na doon lu baax.
Fay baa ngoog. Nanu muñ.
Di jékki-jékki rek nga ñëw daggal nit ki saagay ndey te jotewul ak yow dara. Ay xam nga Yàlla day atte waay.
Di xëy di fen soo ba ngoon di dul rek.
Waaw.
Yow li nga wax yëpp dul, amoo information, benn information amoo ko, da ngay xëy di duula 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 duul.
Waaye nañ wax ci Mbathio Ndiaye.
Duul.
Ah, Mbathio Ndiaye nag ki mu porté plainte na ko bàyyi nag waaye.
Waaye da xamal naa la ñaar caga procureur yi la de.
Ay astafurlah, bàyyi li ngay wax rek, bàyyi jàmm. Xam naa ni daal.
Yow xanaa xamoo ne mosoo xam ne Mbathio Ndiaye plainte mooy deuxième turam, xamoo loolu?
De ay waay, bàyyi loolu, bul wax loolu waaye itam nag bul wax loolu, bul wax loolu, Mbathio ku baax Waaw, non, mais dafa porté plainte Ndeya Beauté te loolu rafetul.
Mbathio laa lay wax di Mbathio.
Ci ay ruube, ay fo, loolu jekkul, baaxul.
Mama Diatta. Te bañu ci dara. Mbathio moo lay porté plainte bu pare xëy yendu ci police bi ak yow di la xaar.
Non, loolu baaxul, non, loolu baaxul.
Xoolal, buñ la wooyee jotuñu la, ñëwoo heure, Mbathio day taal otoom ànd ak ay nitam ñëw ba sa buntu kër, fexe ba gis la, woo commandant ne ko xoolal mi ngi nii. Mbathio noonu lay génne.
Man maa ngi ñaan Ndeya quoi.
Bu ko defee xoolal, Bu ko defee xoolal, accident bi ci boppam moo lay woo fi nga nekk ne la maa ngi lay gis, maa ngi jàkkaarloo gi, ñëwal léegi wala jël si la. Mbathio da lay gunge ba police ànd ak yow taxaw. Xoolal, loolu doyu ko de, loolu doyu ko de. Bu xamee ne yaa ngi xoolal ñu ngi lay tàppeel PV, Mbathio day taal otoom dem procureur, tribunal lay dem toog xaar nga ñëw. Mbathio procureur moo leen di àtte, du accident bi, du commandant. Ñoom PV nañ séq ak yow, defal la ko, tàppee la ko, mais da ngay dem, faaw da ngay wuy ji procureur. Koo koy Mbathio, yow xamoo Mbathio?
Non, loolu baaxul.
Ah. Yaa ma laaj question moo tax ma di la wax.
Laaj naa la, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, waaye maa ngi ñaan daal mu bàyyi xale bu jigéen bi.
Ah, waaye nga guerre boobu du yomb de, xam nga lu tax du yomb, Mama Diatta?
Waaw.
Penda Gise kooba la ni moom, kooba la ni Mbathio Ndiaye.
Ay waay, bàyyi sama xare yi.
Sa xarit la, daa xam réew mi, maanaam Penda li ma bëgg a wax, maanaam Penda Gise daa xam réew mi moom it.
Waaw.
Ni Mbathio xamee procureur yi, noonu la Penda xamee procureur yi. Fi mu toll nii Penda du nelaw, du yendal. Coow loolu du yomb de.
Waaw.
Coow loolu du yomb de. Mama Diatta, maa ngi lay bàyyi ba ci kanam.
Dina ko bàyyi ah. Gëm naa ne dina ko bàyyi.
Maa ngi lay bàyyi ba ci kanam, baax na.
Waa ayca, waa kontaan naa, jaajëf sama xarit bi.
Léegi léegi, merci waay.
Jërëjëf, jaajëf. Ah, waaye daal maa ngi ñaan daal ki nga xamante ne mooy Pendo, xaw ma kii, comment elle s'appelle, Mbathio Ndiaye, yàlla na bàyyi xale bu jigéen bi. Waaye yàlla na ko bàyyi mu dem yoonam, moo gën. Waaye yàlla na bàyyi xale bu jigéen bi mu dem, loolu mooy dëgg. Parce que nag seytaan dafa bari doole te mu bàyyi ko moo nekk li gën. Yéen ñi def seen demande, ah, mën ngeen ko rocci waat ndax duma leen jël. Ah, duma leen jël ndax Mimi moom tey moom man dama am gàcce. Mimi ak sa làmmiñ bu rëy bi yëpp, ndeke yow daal yow yaa ngi wàcc sa gat gi nekk ci biti. Ba pare Mimi, yow dangaa jékki-jékki rek saaga ma te man musuma jot ak yow, musuma laa wax lu ñaaw, nga xëy rek daggal ma saaga. Ah, pourquoi ngay def loolu? Moo tax léegi nag, ah, yaa ma may occasion ma tontu la, mais man musuma laa tooñ de. Man nga xam ne danga maa neexoon, danga maa neexoon parce que danga ma daan reetaanloo. Damay daj ci ay des fois ci ay vidéo ree ba doyal. Ma xëy suba rek gis nga daggal ma saaga, di ma wax lu la neex, mel ni man damaa jot ak yow. Moo tax fu ma la romb dinaa toj sa gat, fu ma gis sa vidéo dinaa toj sa gat, ndax dangaa réew, xale bu réew nga, yabaate. Ah, man nga xamante dama la daan bégge, nga toog di ma saaga te musuma laa def dara. Réew booy bëgg a dee ba ma jàpp la, ma ne ko ba ma jàpp la, waaye sàggane nga sa gat gi ba mu nekk ci biti. Ah, nga sàggane sa taat yi ba mu nekk ci biti. Loolu pour lan la? Fan nga teg loolu? Fan nga teg lii? Ana Musa, ana vidéo bi? Lii foo ko teg? Fan nga teg lii, Mimi? Man léegi laa yem sa vidéo, billahi gisuma ko woon.
Parce que nit ñi temps bi ñu am si TikTok, man awma temps bi. Lii pour lan la? Nga wàcc sa gat gi nii ci biti. Lii noo ko mënee? Ah, lii noo ko mënee, Mimi? Nga wàcc sa taati nii ci biti nii. Xanaa yow instant boobu danga gens wala danga dof wala lan moo la dal? Yow nga sangu jàkkaarloo caméra bi, te yow filtre bi nga def baaxul, kii bi nga def baaxul, protège kii bi baaxul. Même boo defee photo sax day feeñ. Sàkkamtuma la ak nga dem def lii. Il faut nga nekk nit nag, waaye lii du dara, àq rek la jàpp, àq kese moo la jàpp. Parce que da ngeen di xëy di tooñ suba ba jant sa, te loolu rafetul. Amul kenn koo xamante ne dangay nekk fii ci partout dans le monde entier te duñ la mën a porter plainte. Am na de, parce que dañoo xamul fan la ñuy jaar, xamuñu fan la nit ki di jaar pour porter leen plainte. Man def naa ko fi say morom fii, noq naa leen ay plainte saf sap, fan la ñu mujjee baalu àq, parce que dama koo jaarale fi ma ko war a jaarale fii ci Europe bi. Man du ma nekk jabaru policier ba pare bañ a xam ay droit wu fii, droit Europe yëpp yu bari xam naa ko. Mais des fois da ngay bàyyi nit ki noonu comme ça, parce que xam na yar Yàlla dina la ko yaral. Yaa ngi ni tey sa gat gi yëpp a ngi ci biti. Man suba léegi maa ngi dégg ñu naan ay am na xale bu jigéen boo xamante ne ku ne di wax live fii, mais man comprendre ma, parce que man live su ma duggee, su ma fa gisul lu ma amul njariñ, damay romb, du ma fa taxaw te du ma commentaire ci live jàmbur. Man damay taxaw di seetaan ñi saaga Ousmane Sonko rek laay commentaire seen live, comme genre Nabou Dash. Tey dama ko commentaire, mu bloqué ma, ndax dama yow ma waajaata, yow du ma la tontu. Yow nekk leen ay nit te ngeen bàyyi doomu jàmbur yi ngeen di harcelé di saaga. Moo tax Yàlla weer na la. Des na awustiki nag, mbaamu xuuxu Dubaay boobu des na moom. Ayca, donc Ndeya Beauté, boo génnatee bul tooñati Mbathio Ndiaye, bul footeek moom, bul ruubate ak moom, bàyyi ko. Boo génnatee, ah, bul ruubateek Mbathio, bàyyi ko. Mbathio Ndiaye, libéral doomu jàmbur bi. Man xam naa la ci yar, ci am respect. Yow yaa ngi partagé rek. Jërëjëf, bokk ci partage bi, dégg nga. Merci Mbathio, merci yow mi partagé. Dama ne amal yërmande, amal respect, melal ni nga meloon bu njëkk Mbathio, ci yar, ci teggin, ci mën foo, ci mën ree. Keroog bi ñu dajee si Waly Seck ba, ndeysaan nag ma ne Mama Diatta, man ak yow dañoo nuroo. Ma ne la ah, loolu moom dëgg la. Ma lay wax fi ma la xamee, nga may wax fi ma xàmmee ak yooyu. Donc man xam naa la ci yar ak teggin, waaye tey lii nga def ni pour man ku soxor moo ko def. Man sama gis-gis la, soxor la, parce que doo ma ne ruube bu ndaw moo waral nga porter nit ki plainte. Mën naa ñàkk, amaana peut-être que am na lu nekk ci biir loo xamante ne kenn xamul. Mën na nekk, je sais pas, Yàlla xam. Xëy na am na lu tax nga porter ko plainte lu dul lii, je sais pas, peut-être que y a des non-dits, xawma, Yàlla xam. Waaye lu mu mënti doon, jéggal ko te Yàlla rek a tax. Ak lu mu mënti doon, jéggal ko ngir yaa rabbi yaa raxmaan. Dégg nga de? Waa, ak lépp lu mu mënti doon, baalal ko, jéggal ko. Su ko defee jàmm na ñooy. Dégg nga, sànq nee nañ la ci commentaire yi am na ay doom. Donc am na ay doom te dégg ngeen ñu ne laan dafa am problème ak jëkkëram. Donc elle a beaucoup de soucis, ah, beaucoup de soucis. Donc souci bi mu am, yow yaa ko ci mën a jàppale, dimbali ko, te xam ne ay détails jarta porter plainte. Bu doon loolu kon man ñu bari porté naa leen fi plainte. Bu doon loolu fii kon man ñu bari porté naa leen fi plainte. Am na ñoo xamante ne def nañ ci man vidéo wax lu leen saf, dama récupérer seen vidéo, ma def ko sama clé, toog déposer fi ma koy déposer, mais dama bàyyi rek mu sedd di xaar, parce que man tollante rek lay xaar. Man benn yoon duma wax dara. Man boo tollantee nag si laay def li may def. Waaw, man boo tollantee ci laay def li may def, fay sama avocat. Da ngay tollante rek ma gis ko yónnee xaalis avocat ba pare ne ko déposer. Man c'est comme ça que je fais. Man fii ma nekk fi Europe fii, képp naa fi lu mat six personnes, képp naa leen, juróom benn nit laa fi képp ci TikTok bi, juróom benn nit laa képp, te dama ko teg ci légal fu yenu maanaa. Amul ay danga fay policier ak ay lii, man fay dugguma ci yooyu de, dama ko teg fu leer nañ. Donc nag Bàyyil mu sedd. Waaw, seytaan dafa bari doole. Nit du yor xol bu bon, nit du rancunier, ah, nit du topp ay yenn détail ba di ci gaañ nit. Donc bàyyil mu sedd, Mbathio Ndiaye, ñu ngi la koy ñaan, dégg nga? Waaw, ñu ngi la koy ñaan, dañ la koy ñaan ci njëkk ak teranga. Ndeya Beauté xale la, te man seetaan naa ay vidéo, ma vidéo bi xaw ma sax ndax mi ngi sama page bi, xaw ma non, def naa jëluma ko parce que man su ma gisul lu am intéressant du ma ko jël. Man gis naa vidéo bi, seetaan naa ko démb, seetaan naa ko tey. Dem na bay wax ci Wally Seck, ci doomu ci jabaru Wally Seck, di ko wax ñoom ñaar fi ñu xamante, ni mu ko doon tooñee, ni mu ko lakkale ci fi ñu daan, fi ñu dëkkoon ci caaro yi, xaw ma lan ak lan. Wax na daal lim moo xam ne day kaf, ah, day kaf. Temps yi passé rek, yàggul, même pas ay quelques semaines, ah, la ko Rox doon laay fal di ko wax na encouragé, di ko dooleel. Man bëggoon naa jël vidéo Rox boobu sax, mais daf fekkoon maa xawoon a jàpp. Donc baal ko, jéggal ko, Mbathio Ndiaye, ñu ngi la koy ñaan. Yow nit ku baax nga, waaye tey lii ne moom, lii moom man soxorte laa ko gisee. Nit ku am xol bu bon moo waral mu def lii, mais gëm naa ne amoo xol bu bon, mais xëy na mer moo la koy def loo rek, mer la, dégg nga? Baal ko te Yàlla rek a tax, ngir jëm Yàlla baal ko, Mbathio, ngir jëm Yàlla baal ko. Nekk leen ci jàmm. Ayca Mimi xooxu sump, caaw caaw. Duma la bloqué de, duma la bloqué. Boo doon daggal saaga ndey ba fa.